Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Voilà, mbokk yi ñuy seetaan seen télévision Jéeri Jéeri, la télévision de la nouvelle génération, comme ni ngeen ko xamee rek, li nga xam ni moo jëm ci mbirum Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamante ni ji def nañ ko, libéré nañ ko sous contrôle judiciaire. Léegi nag ñun ñu ngi nii ci yoon bi, fas yéene dem nag xool ba xam nit ñi, maanaam askanu Sénégal, nan lañ gisee loolu ak lan lañ si jàngat. Ñu ngi nekk nii nag ak benn taximan, moom dañ koy laaj rek mu wax ñu turam ak lan la gisee mbir mi. Cheikh bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Bi naka la?
Naay Mbeng la. Waaw, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, sama xalaat ci mbir mi de moom mooy nii daal moo gën. Bàyyi ko, libéré Ousmane Sonko, Sénégal yëpp delluwaat ci jàmm ak salaam, ñëpp mën a dellu seen liggéey. Parce que fan yi, wax dëgg Yàlla, dëkk bi yëngu na. Comme ñi ngi doon xaar kilifa gi wax te kilifa gi waxul, juge bi am na matuk bàyyi ko mu dem këram. Waaw, loolu sant Yàlla bu baax. Di wax ndaw ñëpp nag nan bàyyi manifester bi te dem liggéey. Waaw, ndax loolu réew mi soxla quoi. Waaw, di wax tamit yàq yin fi yàq bari na te naqari nañ trop ñun ñi nga xamante ni ay semeur lañ, xam nga, te seen bopp dong la ñuy yàqal, ndax nguur gi ci xaalis, ci sun xaalis dong la koy jël defarewaat ko, xam nga. Donc nguur gi tam war na cee tirer ay conséquences ci yu mel nii tamit, mu bàyyi dossier yu ñàkk fayda yi mu nar cee taal réew mi tamit, xam nga loolu baaxul quoi. Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax, di leen sant bu baax a baax.
Ban zone nga dëkke?
Waaw, man maa ngi dëkk Géejawaay fii nii. Waaw, Géejawaay laa dëkk, waaw.
Waaw, foofu jeunes yi dal nañu rek?
Waaw, amoon na ay yëngu-yëngal, amoon na ay manifester comme fépp rek, mais defe naa tey moom dal nañ, xaw nañ dal. Sànq nii rek maa ngi dégg ñu naan kaas ba am na ay yëngu-yëngu quoi, ba maa ngi dégg ay affaire yuñ ciy wax daal. Mais daal lépp daal Yàlla na jur jàmm rek. Waaw, Yàlla na si jàmm mujj daal, incha Allah.
Yéen mbokk taximaan yi, yëg ngeen maanaam taxawaay bi mu am ak yëngu-yëngal yi fi am ak manifestation, yëg ngeen ko de?
Bu baax, client yaa ngi nii, benn génnul ndax woo kenn wóolu wala dem fenn tey. Fi mu toll nii daanaka 10 taxi yoo ci gis, ñaari ñooy yëpp wala benn bi. Waaw, ndax client yi kenn génnul fi mu toll, dañoo ragal a génn. Magasin yi ubbi wuñ, marché yi ubbi wuñ, xam nga. Kenn ñi daan dox soxla yi mënta ñàkk yi yëpp dañuy toog seeni kër. Waaw, loolu la daal.
Léegi ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy askan wi ak rawatina ndaw ñi?
Waa, ndaw ñi daal ñu dal rek, comme liñ doon xeex am nañ ci benn ceer, xam nga, ñu dal rek, xam ni àdduna daal yemul fii quoi. Waaw, ñu xaar élection li ci des daal, incha Allah. Waaw, loolu daal laay wax ndaw ñi. Nguur gi tamit mu yërëm ndaw ñi, xam nga, yërëm population bi te xam ni nit ñi sonn nan, xam nga, mu bàyyi te jublu ci liggéeyam daal. Waaw, jublu ci liggéeyam, incha Allah. Su ko defee Sénégal jëm kanam.
Nga faal ñu tur bi.
Naay Mbeng la, Naay Mbeng taximan, waaw.
Merci beaucoup Naay Mbeng. Kon Claf ñoo ko déggandoo. Voilà, mu nekk loo xamante ni ji lépp rek mi ngi bàyyi ko ci ginnaaw bi ñuy joxe li nga xam ne mooy liberté sous contrôle judiciaire kii di Ousmane Sonko. Tey nag mu ngi jëm këram. Ñun d'ailleurs foofu lañ jëm sax nii. Voilà, këram lañ jëm pour jéem a dajeek askan wi ak lenn si ay ñooñam. Xaj na bu ñu fa demee pour laaj leen ñoom ban gis-gis ak ban jàngat la ñu am ci li nga xam ni rek moo jëm ci bàyyi gi, bàyyi ndégandiku gi nga xam ni bàyyi nañ ko kii di Ousmane Sonko. Xam naa ci kanam, incha Allah. Kër Ousmane Sonko, gis ngeen image yi nga xam ni moom lañ fa jëlee ak réaction yi nga xam ni ñooy jeunesse bi ak ki nga xam ni mooy président Bougane Gueye Dany tamit daje nañ fa ak ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Tey nag ñu ngi niwaat nii si yoon bi ko séenee dellu nag bureau. Léegi ñu ngi ànd ak benn taximan. Sëñ bi, na nga def?
Sant bu wér.
Tur bi naka la?
Adama Mbengue.
Adama Mbengue. Yow fan nga dëkk fii si Dakar?
Géejawaay.
Waaw, yow sama ki ñu yeboon cinq Mbengue la sant, xam naa bu ñu tuddoon tur bi di nga ko xam. Alors yow tey la ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne rek moo xew tey bàyyi ko ci mbirum Ousmane Sonko?
Waaw, Ousmane Sonko, lu ma yëg si lu mu si am yëg-yëg, ñu bàyyi ko, libéré ko, bàyyi ko muy dox ay soxlam, ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, lii bañ fee amati bi ilaa yomi diin. Ñaanal ñëpp, ñaanal kilifa diine yi. Waaw, loolu laa amoon lu mu si wax man, wax dëgg Yàlla.
En tant que yow, en tant que jeune nii tey, bu fekkoon ni da ngay am benn message boo xam ne da nga koy jox jeunesse bi. Voilà, te gis nañu fan yi tàngoon na lool parce que dañoo amoon lu leen metti, toj yeeg yàq yi. Yow loolu ban jàngat nga ciy def?
Ah, jeunesse bi, c'est que couvre-feu bi nii ni yokku na te gën naa yokk affaire mbiru lu tax xale yi mer quoi. Couvre-feu bi ak niñ tëj dëkk yi, Xale yi tukkeetuñ, dematuñ fenn, ak ñi comme xale yi demoon si gaal bi ñu indiwaat leen, comme noonu moo tax rek xale yi mer nii ko. Waaw, su ma sañoon nekk président ubbil leen ay société, ñu toog fii Sénégal liggéey. Waaw, loolu laa amoon li may wax ne wax dëgg Yàlla.
Yow comme en tant que taximan tamit, yéen yëg ngeen maanaam yëngu-yëngu yeeg jaxas-jaxas yi, yëg ngeen ko de?
Waaw, yëg nañ ko trop, métti na trop, métti na trop, waaye suñu borom lépp nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal ñu rek, incha Allah, suturaal bépp doomu jullit. Doomu aadama boo xëyoo yeewu si jàmm ak salaam rek, santal Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Nga fàttali ñu tur bi.
Adama Mbengue.
Merci. Kon yéen a ko gisandoo, suñu mbokku téléspectateurs yi, nii la àdduna moom, ku ne am nga sa xalaat ak sa li nga xam ni mooy sa xel pour xew-xew bu mën di am wala loo xamante ni ji lu ñu bokk la te askan wi di ko dund, ñu waxtaane ko. Moo tax tey ñu tàllal leen suñu micro pour ñoom it ñu joxe seen gis-gis ci li nga xam ni mooy l'actualité dominante, mu nekk mbirum Ousmane Sonko dox ci li nga xam ne mooy digganteem ak soxna soosu ko tuumaaloon da koo sàkku di Adji Sarr. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.